Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo yi te nga partage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñëw nañ ak yéen ci seen yóbbalu suba, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar, altine, talaata bu jot. Tey nag ñu fas yéene waxtaane xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni nit ki warta naagu ci yërmande suñu borom subhanahu wa taala, war naa yaakaar njéggalam te war na koy jéggalu fu mën di toll, te mu xam ni kat munta am bàkkaar bu lottal suñu borom ci ak njéggal, munta tooñ, munta def ñaawteef woo xamee ni suñu borom du ko ko mën a jéggal. Suñu borom tamit amul kersa ci jaam bi tooñ ko tooñ yu bare bari, muy taxaw di ruus kenn naan kii laa ci ruus moo tax mënuma laa jéggal. Loolu du dalut Yàlla. Kon xadis boobu dañuy jàngal ni ñun dañoo war a tuub. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qaala Allahu tabaraka wa taala: ya ibnu aadama, innaka ma dacawtani wa rajawtani xafartu laka ala ma kaana fiika wala uballi. Ya ibnu aadama, law balaxat dunubaka anna samaai summa astaxfirtani xafartu lak wala ubali. Ya ibnu aadam, innaka law ataytani biquraabi al ardi xataaya summa laqitani la tushrik bihi shay'an la ataytuka biquraabiha maxfiratan. Rawahu Tirmisiyu wa saxaxu Cheikh Albani. Dañoo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaddis boo xamee ni boo demee ci saxiixu Cheikh Albani ci paasu 3540, ci xaddis boo xam ni Tirmisi yu moom moo ko solo. Ma nga fa boo demee da nga ko fa fekk yonent bi di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni, maanaam kon yonent bi moom moo wax ni Yàlla nee na, yonent bi nee na Yàlla nee na. Aha, moo tax qaala rasul qaala Allah. Mu ni yow doomu aadama, su fekkee dangaa taxaw ci ñaan ma te nga yaakaar ma ngir ma jéggal la, ngir ma jéggal la, maanaam danga may ñaan yaakaar ma jéggal la, loolee ngay ñaan jéggal, loolee ngay sàkku, dama koy def, jéggal la ko comme ni nga ko yaakaare, comme ni nga ko xalaate, te duma ci faale kenn. Mu waxaat ni yow doomu aadama, su fekkoon ni say bàkkaar dafa rëy rëy ba egg asamaan, maanaam dafa danga koo duy, dangaa duy ci ay bàkkaar, di duy ay bàkkaar ci àdduna bi ba mu fees ba yegg asamaan, ba jot asamaan, nga xam ni kon daj na kapp ci àdduna bi, te daj na kapp ci diggante kaw ak suuf, nga xam ne daal egg na asamaan. Nee na nga taxaw ci jéggalu ma, sàkku ci man ma jéggal la, dama lay jéggal te kat duma ci rus kenn, duma ci faale kenn. Waxaat ni yow doomu aadama bi, bu fekkee dangaa faatu nga daje ak man, maanaam kon lii mooy boo tuubut, maanaam kon boo tuubut, kon Yàlla jéggi na nga tuub, waaye Yàlla dafa dem ci boo tuubut. Yàlla nee na maanaam dangaa def ay bàkkaar ci sa dund, ci maanaam li ngay dund ci suuf yépp nga def ay bàkkaar yu fees dell suuf, yoo xam ne dafa daj kàpp suuf, maanaam wër na suuf sépp. Nee na nga di ko def bàkkaar waaye tuubuloo ko ba faat nag nga dajeeg man. Nee na bi nga dajeeg man, ma daal di lañ ma def audit ci bàkkaar yooyu nga def, ma xool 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 xool, gisuma ci benn bokkaale. Bàkkaar nag façon bu ñaaw bu rëy bu nee ngi ci, waaye bokkaale Yàlla moom nekku ci. Nee na mu xool loolu, nee na damay ni nga dikkee ci man andi bàkkaar yooyu, noonu laay jële bàkkaar yi delloowaat ko, raxas la ba nga set, ma jéggal la comme lu toll ni li nga tooñoon. Kon loolu day wane ni suñ borom subhaanahu wa taala ku ko bokkaale rek la mënta jéggal, ndax nit ki tuubut faatu yóbbaale bàkkaar, suñ borom xool bokkaale nekku ci mu jéggal ko. Kon loolu mooy suñ borom subhaanahu wa taala dina jéggale bàkkaar yépp. Kon mu mel ni jaam bi war nay tuub saa bu nekk bala muy faatu, waaye war naa génn ci ak bokkaale, te fi yëg nekkut ci bokkaale, fi yëg nekkut ci bokkaale, na xam ni mi ngi ci yoonu mucc. Saa bu tuubee Yàlla ko da koy jégal.
Waaye tamit même bu dee bokkaale Yàlla, mu gaaw mu tuub bala moo faatu, ndax bokkaale kat fii ak faatu woo suñ borom mën na la koo jéggal. Li fekk yaa ngi dund rek ba tey am nga sansu génn ca bokkaale ga, am nga sansu kii. Kon ku ko faatuwaalee tax Yàlla nan du ma la jéggal. Waaye yeneen bàkkaar yi ci des yépp tamit jaam bi suñ borom mën na koo jéggal doonte faatuwaale na ko, waaye nag tamit mu koy tuub di tuub di dellu ci suñ borom. Nit ki nga xam ni moom xalaatut fenn ni def na bàkkaar, na jàpp ni def na bàkkaar, ndax jëmmam jee matadi mën na koo def te du ko yëg. Kon nit ki dafa war sax di tuub di jéggal suñ borom, te tamit mu yem ci ayib bi boppam, mu yem ci sikku boppam, mu bañ a sikkal nit ñi, mu jàpp ni nit ñépp a ko gën. Ndax kat nit na xam ni yorutum njéggal, yorutu dugal àjjana, yorutu dugal safara, yorut baaxal, yorut bonal. Lu lépp ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala la nekk. Kon li jaam bi di def moom la concerné, moom digganteem ak boroomam, na ko tuub, na ko jéggalu. Waaye tamit keneen ki def noonu, keneen ki def noonu, ku nekk yem ci li ngay def. Ku mën a gindi sa moroom nga gindi ko ci wax Yàlla, lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax, yem ca. Waaye bu ko gindi ci nag yaa def lii, yaa def laa, yaa def lale. Bu ko defee ñu bañ a àtte nit ñi ci ay jëf, waaye ñu àtte nit ñi ci suñu borom subhanahu wa taala. Ku nekk xool ci sa bopp, xool ci sag matadi, xool ci sag manqué, xool fa ngay faiblesse, nga jéem koo jéggalu suñu borom subhanahu wa taala. Mu nekkoon seen yóbbulu suba, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. Li jub ci wax ji suñu borom subhanahu wa taala la, li dëng man jaam bi ko doon wax maa juum. Yàlla na Yàlla fajal ñu suñu soxla yépp, ñi tawat Yàlla saafara leen, ñi dem barsàq Yàlla yërëm leen. Aqulu bi xawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.